Baye Assane.
Jërëjëf Souka.
Tey lan nga ñu indil ci victime du net?
Tey jii daal victime du net, soxna soo xamante ne ku njabootam, njaboot goo xam ne sax ay victime lañ.
Waaw.
Ndax xam naa ne dinañ am nañ élément, waaye fële sa Médina la xewee. Ab terrain boo xamante ni daal ñoom dañ fa daan nekk di si tàggat seen yaram. Ñu jékki-jékki ñu ne maire bi moo ko collecté. Bi mu collecté nag, si la xale yi ñëw ni ko lii du fi amee.
Waaw.
Ndax sunu terrain la. Si la woo takk der yi, takk der yi ñëw, xale yi ni leen ñi fii nag sunu kii la. Biñ jàmmaarloo si lañ wax, takk der yi soqe foofu ay bal. Ñii damm, ñii kii, waaye nag ki si gën a mettile moom bal bi daa dugg si dënn bi sori. Boobu ba tey bal bi taxawagut. Bu demee hôpital it ñu ngi koy toppatoo, waaye dañoo bëgg bal bi taxaw pour ñu mën ko opérer. Léegi nag métit yooyu yëpp it ñu ni Médina la xewee si Bamba Fall, waaye Bamba Fall néewuñu moo ko santaane. Waaye lan moo tax booba léegi ñi damm ak ñi dóor bala ñëpp lijjanti wut, waxu si seet si wu leen. Jafe-jafe yooyu daal lañ am ba tax ñu ñëw si victime du net, Abdou Top wala boog Modou Diouf ñu dem ñëw.
Jeudi 21 mars 2024, maa ngi toog sama kër di togg ndogu. Ma jékki-jékki ñu woo ma téléphone ne ma àndal ak dal, Alioune Ndoye dañ ko dóor bal. Ma ne ko fan? Mu ne ma si dënn. Ma ne ko si dënn? Kon de dee na. Noonu laa génnee jël taxi.
Moo waral ñu tiire ko bal?
Affaire terrain football bi nekk école Médine Maracana. Xale yi dañu judd ñëw fekk ko fi, ñoom tamit di fa footballee. Waaw, ñu xëy xëy ne dañoo tëj terrain bi. Léegi ñoom ñu dem fa di revendiquer lu tax ñu tëj ko, waruñu ko tëj parce que ñoom si la ñuy football. Ñi naan dañ ko jaay, ñi naan nangam. Ñoom ñu dem di revendiquer. Tuuti ñu génn tiire lacrymogène ba yàgg, ñu génn ay balu fetal tiire ko seen kaw. Ñeent ñi si tànk lañ leen tiire, dégg naa moom ñu tiire ko ci dënn. Waaw, ki ko tiire nag da ko bëggoon a rey. Moom xam na ki ko tiire. Mu doon lu metti, situation bu méttee métti. Jeudi boobu lu ñu dund, Yàlla bu ñu ko dundati ci àddina. Alioune Ndoye mu ngi biir réanimation. Mu metti lool, mais dañu muñ, boole gëm Yàlla ak muñ. Man nii laa toogee ba bët set, lu ma mësul dal, nelawuma benn yoon. Damay xool nii ba bët set, man ak sama rak. Bàjjanam dem na ñibbi, mais bi muy ñibbi sax boobu nekkatul, parce que choc bi jàpp na ko ak mettit bi. Parce que dañ ko génnee di ko yóbbu pour mu defal ko scanner pour xool fan la bal bi nekk. Moment yooyu la ko xale yi gis nag di rey seen bopp. Xam nga kenn mënul téye kenn parce que metti na. Hôpital Fann la nekkoon, am na réanimation 9 jours, génn am 2 jours ci kaw. Le 31 ñu ne ma da ngeen di ñibbi. Ma ne waa ñibbi. Bal bi nag ñu ne ma na dem, chaque 2 jours day ñëw rendez-vous. Mais vendredi passé bii rek dafa sonnaat ba man ma xaw jaaxle lool. Ma woo ñi ko, heureusement ñi ko recevoir woon ñoom la fa fekk. Bi ma wootee ñu génn, ñu ne ma lan la? Ma ne xool leen état bi mel. Ma ne ko lii lan la, lu tax mu melaat nii? Mu ne ma ñu ngi koy xool, entre temps demal utal ko lu mu lekk, parce que des fois.
Mi ngi noonu, xam naa ni bun xataab dana gën a yaatu incha allahu rabbi, ndax soxna si daa ñëw ba fii tey. Li ko waral lépp it mooy victime lañ, ndax xamuñu ki dóor bal te bëgg nañoo xam ñi dóor bal, ndax it ñoom la, ndax loolu la. Bëgg nañoo xam terrain bi lan moo tax ñu bëgg koo jël. Bëgg nañoo xam Bamba Fall it taxawaay bi mu ci amee ak yooyu, monsieur le maire bu Médina. Noo dégg élément bi waajee ba léegi bal baa ngi si kii bi day dox, mais moo tax docteur yi mënaguñ koo génne.
Yaay ji ne nag xam na ki ko tiire.
Waaw, di ko masawu d'abord. Dem maa ngi koy gis fii mu toog. Bi ñu koy jël. Waaw, xam ne daf ci am loo xam ne waajur kenn mënu kaa fay. Waaw, parce que tey jii jekkoon na comme li xew Pikine bi ñu rayee booy boobu Mohamed, ñu gis waa Pikine yëpp génn ba Yàlla dogal ñu mujj am résultat. Maanaam pression boobu xaw ma ndax def nañ ko, mais waru woon yem ci yaayu booy bi.
Mais est-ce que ñaari nguur yi, ndax bii daa mel ne si nguuru Jomaay daa fekk Jomaay di dugg si, te bee daa mel ne si Macky Sall.
Non, non, bee ci non, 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 non. Ban bii wala bee?
Bi am résultat si président Jomaay la, mais bii amul résultat si président Macky Sall.
Bi am résultat.
Waaw, comprendre naa.
Président Diomaye.
Comprendre naa, maa ngi dégg naa la quoi. Waaw, mais ak lu ci mënti am rek, état continuité la. Te bu dee ni takk der yi dañuy dem fenn di intervenir, loolu lu leen yoon may la. Mais yoon daa am fu mu leen yemale aussi. Maanaam mun nga jël lacrymogène taal ko pour disperser foule, mais aussi utiliser ngànnaay ay sox bu dee am na ci ba yóbbu nit ci benn niveau bi, surtout ñoo xam ne tey ji bi ngay dajeek ñoom danoo désarmé, yor ñu arme. Kon tey jii de gisuma woon lu war a tax tey jii ñu waroon tirer seen kaw, bu dee ni même nekk ñu ci yoon. Mais nan leen jàpp yóbbu leen comme ni ñu tàmm di ko defee. Loolu moo gënoon a jekk. Loolu tax man dama jàpp ni waa Médina ak ñi mu doon àndal noonu war nañ mën a génn, mu bañ a doon combat wu yaa ji kase, mais mu doon combat wu waa Médina. Ñu teg ko ci yoon.
Def pression comme bi Pikine bi ñu defee pression, jàpp nañ ñi ñu war a jàpp. Ba tey jii loolu moo leen defal. Mais tey jii ñii def lii aussi tamit, bu dee ni ay takk der lan ak ña ko tiire, bu ñu bi arme yi ñu yor, ña leen yónni xam nañ arme yi, arme bu ne balee ca nekkoon ak ka tiire xam nañ ko, loolu seen liggéey la. Kon tey jii dañ ko war a topp ba mu sës. Te ñu xam ne maintien de l'ordre ak def désordre du benn. Maanaam violence fi nga ko war a utiliser mooy bu dee da nga jàkkaarloog violence. Mais ay xale yoo xam ne tey jii dañuy xëccoog terrain nit. Terrain boobu ñuy xëccoog nit, am nañ ci droit wala amuñu ci droit, mais waruwoon egg ci jël ay sox di ko tirer ba yàq dundu doomu aadama. Tey jii dem na à l'hôpital, loolu peut-être médecin yi ñoo koy maîtriser, moo tax du ma sori. Bal bu nekk ci yaram di daw war a taxaw wala taxawul, parce que man dama si mës a gis benn exemple booy waxam ba tey jii mu ngi des ay séquelles. Mars 2021 da nga ko dóoroon bal blanc, mais ba tey jii moom tam comme li ngay wax ni lu mel noonu lay souffrir, parce que dafa am yu des ci ba léegi ci yaram bi, te yooyu yëpp ñu war koo dindi. Kon déjà ñoom bu dee ni takk der yi ñi ngi def seen liggéey, liggéey bi aussi dafa war a ànd ak responsabilité, am fu mu yem. Ba yenn saa yi du parce que ki nga jàkkaarloo moom di ko tiire, boo ko jàppoon ni rakk wala mag, doo egg ak moom fenn fi. Kon tey jii comme réew mi am na yoon, bu ñu yem rek ci toog wax ko, mais aussi nan dem ci yoon mu tax ci nguur gu bees gi tamit ñoo aussi taxaw ci ban xam ñan ñoo def loolu. Mais tey ci wàllu wér-gu-yaram, balaa dara ñu taxawu xale bi, Yëkkati ay moyens aussi, xool nan lañ koy sauver ba mu mucc ci tooke gi nekk ci yaramam di ko fitnaal.
Ñu taxaw.
Parce que aussi bu doon fitna gi moom dong la, mais boo xoolee njabootam da nga koy dund, boo xoolee yaay ji jot amatu ko te amatul noppalu. Kon ñu ngi koy ñaanal rek suñu borom yokk ko wér. Waaw, bu baax a baax, delloo ci war ak sagom. Waaw, macha Allah.
Mi ngi noonu, maa jigéen, noo déggee élément bi?
Mere naa la. Day dem rek naa macha Allah.
Ah, dëgg de.
Macha Allah.
Voilà, xanaa di ko ñaawlu d'abord tey masawu wax dëgg Yàlla waajur boobu nga xam ne sa doom su nekkee ci su yaramam tàngee sax nga ne ci fitna, asamalaak nag jàngoro ji ne toll. Mais man chaque jour dama koy wax, gis nga suñu force de l'ordre yi war nañu xoolaat seen formation bu baax a baax. Parce que léegi da nga naan gis bu njëkk force de l'ordre yi taxawaay bi ñu doon am ak ni ñu doon comprendre su yenn kii amee, ñu jéem a apaiser, ak ñii nga xamante ne ni ñoom ñoo mujjee ñëw, vraiment am na différence bu baax a baax. Parce que nit bu ñu la nee yow da ngaa war a ñëw pour maintenir ordre, waroo ñëw di créer désordre ba loraale ñenn ñi. Parce que ay terrain de football ci ay quartier, loolu mënul ñàkk, parce que xale yi dafay soxla des fois ñuy am ay aires yoo xamante ne nii dañu fay faral di dem di fa tàggat seen yaram. Mais bu fekkee da nga xëy xëy rek ñëw clôturer, waxuma ni loolu lu mën a ñàkk la, mais au moins nga jox leen wax, joxe préavis, wax leen ne leen carrément man kat espace bi soxla naa ko. Ba du bu ëllëgee booy ñëw di ko fekk yow prévenir woon nga leen. Mais nga xëy xëy rek ñëw fekk leen foofu daal di clôturer, woo say homme de tenue ñu ñëw, ah, créer foofu noonu lu musiba ba lor doomu jàmbur nii. Wax dëgg Yàlla jot na nag, comme li Omar wax, ni ñu def ba ñu jàpp waa Pikine yi, ñu def comme nii rek, su ko defee ñu indi jéye ji ñu teg leen si yoon.
Solo suka noo déggee élément bi?
Dañuy masawu maire bi ndax moo ëmb 9 weer, am yaakaar, donc am loo xam ne dafa ñëw ba ci te loo xam dafa ñëw ba ci këram mu dal ko. Benn moomoo nga ne da ngay clôturer, ñaar ay xale nekk fa di
Ko moomul.
Bamba Fall.
Ah, moomu ko.
Même bu ko moomoon sax, loolu du ko war koo def. Même bu ko moomoon.
Bu moom waratu clôturer.
Mais bu koy clôturer mu même bu koy clôturer, bu fekkee xale yi bu fekkee foofu la ñuy footballé, mu wax leen, mu may leen délai, wala mun leen mu wax leen lii ak lii ak lii. Bu ko defee ñu mën a xam. Mais nga ñëw boole ay policiers, policiers yi ñëw rek tirer, mu dal. Fan la dal? Ci xolu nit, ci dënn nit. Dalul ci dënn mala, dalul ci dënn koo xam ne dafa romb di kii nii, dafa dal ci koo xam ne yaayam moo ko moo yore, moo koy mooy dem fu ne di ànd ak moom. Tey bu dee woon moom mooy perte de, te Yàlla bu mu ko gis. Bal bi dox ci kaw ci dal daw di bi daw ci yaramam, Yàlla nañ ko gis ba mun koo génne. Mais dafa am loo xam ne dafa metti.
Amiin.
Ah, di yow daal da nga am nga autorité ci dëkk bi, am nga ci baat rek, ba tax na lu metti rek nga daal di woo autorité, ñu am na lu def ci seen ci nit ñi. Nit ñi am na lu leen naqadi. Côté maire bi li muy dund moom moog Yàlla rek moom moo ko xam. Parce que keroog bu dem tey, keroog bu demoon noonu, bu amul woon ñoo xam ne mën nañ ko assister, kon xale bi nan lay def? Te bul xam tey ba tey lan lay dund. Dafa am loo xam ne nit du ko def, nit du def yenn yi. Am na ñoo xam ne dañuy rey bàyyi ñu dem seen yoon. Man sama rakk dañ koo rey, ba tey amuñu ci suivi. Ba tey loolu da nga koy souffrir, muy metti sa biir xol te mënoo ci dara. Kon na am noo xam nit ñi nañ bàyyi def yu metti di ko teg doomu aadama yi, dafa metti.
Am na solo, mi ngi noonu suka, mel na ni affaire bi metti na ko lool. Alaaji, Maanaam lii nga xamante ni xew na élément bi, lan moo ci responsabilité monsieur le maire Bamba Fall mi nga xamante ni nee nañu bi booy nekkee ci terrain bi ñu aaye leen ñu bañ, moom moo woo force de l'ordre yi pour ñu jëlee fekk booy yi ñu jóge fa. Ndax responsable si am ak it ñi nga xam ne ñoo ko def ak it mbiru suuf te ab terrain, ndax diggante boobu gars yi jàmmaarloo boobu mënoon na saa ñàkk wala mënu sa woon a ñàkk, ndax bu fekkoon booy dañuy dox jëm benn barab wala force de l'ordre yi dox jëm benn barab, mais ab barab la am ñu ne terrain bii kat sunu terrain dañ siy fubal, monsieur le maire neen du ngeen fi fubale ndax mairie bee ko moomee, ba lii lépp am ci, ndax jaroon na ko.
Macha Allah, rubrique bi nu mu tudd?
Ah.
Rubrique bi ngay def.
Ay victime lañu.
Déedéet.
Victime di net.
Victime di net.
Waaw.
Élément bi ku ko tànn?
Victime dafa victime. Ak victime.
Ku tànn élément bi?
Victime élément bi.
Waaw.
Ñun ñëpp ko tànn.
Yàgg.
Man kay ma ci boole fekkee
nekk nekk bii bu exceptionnel.
Modou Diouf.
Ah.
Modou Diouf, Abdou Top ak Ndaya.
Ablaye.
C'est que yow moom mën naa laa muñal. Parce que yow moom mën ngaa bañ a xam lan mooy victime di net.
Waaw.
Maanaam mooy ñi nga xam ne internet bi def na leen ay victime. Mais man c'est que Déedéet, déedéet.
Mais vidéo bi mi ngi si internet bi. Vidéo bi windeelu laa. Waa ji ñu jàppoo ko nii, ki ñu dóor bal bi. Gisoo ko, dañ ko dóor bal, après ñu jàppoo ko, mi ngi windeelu si internet.
Oh.
Mais nit ñi windeelu xamuñu lu waral vidéo bi di windeelu. Gisoo ko, mi ngi dañ ko jox naa ko topp, mais da ko taf si wet gi. Victime la ñaa waa kii ñu jàppoo lu mu def, ñu ne dañ koo dóor bal, ñun tax ñu dóor ko bal xamuñu ko. Ñàkk xam googu nag la ñu yaayam indi.
Astafurlah.
Mi ngi nii. Mi ngi nii.
Assane, Assane bëri tappale.
Ku la ko jox nga yor ko.
Waaw, na la génneel, na la génneel vidéo bi nga xool.
Tappale la yore réew mi rek.
Omar wax na dëgg, vidéo bi mi ngi si koñ bi, na la ko génneel.
Déglu ma.
Dañ koo tegu, dañ koo génne si koñ bi. Vidéo day windeelu si internet.
Gis naa vidéo bi nga wax, déglu ma. Déglu ma.
Victime la.
Waa, da ngay déglu.
Waaw, da ngay nangu ni victime la ba pare ma déglu.
Bàyyil xëccu bi kay def.
Victime.
Di ñor dégg kii. Xam nga c'est lii moom kii bi.
Victime.
Am nga xam nga moom dafa am noo ko dundee. Ah.
Noo ko dundee.
Ah.
Moo tax ma mosal la si tuuti.
Xam nga dafa am noo ko dundee.
Noo ko dundee.
Maanaam Assane dafa xëy amul.
Modou Diouf nee na yëgul woon sax ni élément bi lañuy indi, nee na yëgul tinul. Modou Diouf nee na yëgul. Modou nee na yëgul tinul, xamul woon ni sax ni élément bi lañ doon indi.
Waaw, fay ko, fayal Modou Diouf yow, fayal Modou Diouf. Dañ ko war a fay borom.
Waaw, léegi Xam nga Assane.
fayal borom.
Assane dafay toog wërëx wërëx audio ba mu xolam sedd. Amul victime mu ñëw créer ba noppi ñëw takkal ñi nga xam ne ñoom la àndal daal nañ lii ak lii daal di ñambaas. Mais li am solo.
Da ngay def nanga.
Yow yow.
Mais li am solo, Assane.
Del wax ni rek.
Macha Allah, ñi ngi masaw soxna si bu baax. Waaw.
Saa Modou yëgul.
Ah.
Modou yëgul.
Waaw, Modou xam naa ni yëgul. Modou yëgul bi Assane di lijjanti ki Modou gi téléphoné, Modou yëgul.
Yëgul tinul nee na.
Donc li am solo. mooy mooy ñi ngi koy masaw.
Vidéo baa ngi
Mi ngi nii jàppoo.
Waaw, jërëjëf, waaw.
Ndeysaan.
Victime la, non, victime la.
waaw Xam nga Waaw, xam nga non, lii dañ ko, mais kii nekkul ni maanaam dañ ko filmer dugal ko ci kii bi.
Ñenn ñi dañoo dem.
Ci yëf yi bi nga xam ne Mais li am solo mooy
Victime la quoi.
Assane du daanu mukk.
Assane bul ma kii.
Fan laa du daanu.
Assane, li am solo mooy dafa am.
Dégg nga li mu waxati, dégg nga saa li tax ngay jox, li tax ngay wax Assane, Assane muy toog ci équipe bi saa nan ko léegi saa doy na sa temps bi jot na, parce que yow li nga nekk ak ñun lan la, dégg nga lim la wax, dégg nga lim la tontu.
Ça développé.
Ah, déggoo ko sax.
Dégguma ko.
Waxaat ko mu tontuwaat la.
Déedéet, boobu waxaat bàyyil.
Da nga ne ko yow doo daanu mukk.
Non.
Mën na dina mën
Sukaat doo dégg.
Lu tax muy wax loolu ci te antenne bi en direct?
Waaw, léegi li am solo mooy maanaam dégg nga sànq li Assane wax daan ne lee ci nguuru président Macky Sall la woon. Lii am résultat ci nguuru Diomaye la.
Diomaye. Président.
Président Diomaye la. Mais xam nga li doy waar, xam nga fi mu toll nii sax man jàpp naa ni donc dafa mel ni xam nga fi mu toll nii da lay wóor ne la bi lee di am résultat ña fa nekkoon sax changé wuñ.
Changé wuñ, waaw.
Yaa ngi dégg, les mêmes personnes ñoo fa nekk.
Ba tey ñu ko woon
Mais ñoom ñoo yëg ni soppiku am na.
Doxalin.
Ñu ne nañ soppiku. Yaa ngi dégg, maanaam xam nga defaguñ benn réforme. Kiiwaguñu lal yëpp ñëwaguñ ci. Mais gis nga nit ñi ci seen jëmmi bopp ñoo bëgg a jéem a adopté wu daat ne ñii njub lañ wate nañu jub. Léegi nag gis nga nañu jub googu. Fi mu toll nii il suffit que njiit yi dëggal njub googu, nit ñi dañuy jub. Mais Gars yi dañuy jéem a jubbantiku, mais jubaguñu. Léegi dañuy observer di xool njiit yi nan la ñuy doxalee. Su njiit yi jubee, xam nga réew mi daal, bu ngeen jubee ñu jub, bu ngeen jubut duñ jub.
Waaw.
Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy mbiri. Maanaam bañ nekkee daan dëngalit, du ñoom ñooy dëngal, mais dañoo gis ni yëf yee dëng. Ñu ne ah, kon nañ leen dëngal. Comme lii mooy dox. Xam nga tey jii defe naa ni dem nañ ba am ñoo xam ne boo yu bari biñ génnee prison dañ ne biñ leen kee dañ ne leen ndax xam ngeen Ousmane Sonko. Xam nga léegi duñ la ko laaj, wala buñ la laajee ndax xam nga Ousmane Sonko, dañ lay tàpp tàppal. Ah, kii soo kon moonam mooy wane ni yëf yooyu soppeeku na, te loolu moo warta ne quoi. Donc Omar tamit wax na wax bu am solo, daa dee wax ni le fait que waa Pikine jóg, donte nag yàq nañ, yàq moom kenn du ko cautionné, yéen nit ñuy yàq ci affaire yooyu, parce que mënoon nañu dem ci yoon. Jàpp naa ni commissaire ba def na li nga xam ni moom la war a def, parce que moom moo wax, defe naa topp nee na moo wax ne bon, yónni wut benn kii, yónni wut ci loolu, dégager responsabilité ah, ba tax résultat daal day am. Parce que tamit foo dem, même malgré bi nit ñi di def naka su dul noonu, am na ñoo xamante bi def nañ ay témoignages ci ay gendarme yoo xamante ni bi wala ay policiers yoo xam ni am nañ ci ñoom taxawaay bu rafet. Waaw, ba ci Pape Abdou kii Touré, Pape Laye Touré, bi mu taxawee wax na loolu, nee na am na fu mu dem ba am ku ko xool daal ne ko, daal di koy xool yërëm ko. Daal ne ndeysaan, mu wóor na ni bu fekkonte ni yor na ay dogal, am na loo xamante ni bii du am. Donc loolu dafay am ci ay nit. Léegi nag ñoom ñii, comme que dañ ne léegi nit ñaa ngi ci yoon jub, defe naa ni way juram yi yeeg kii nañu dajaloo jéem a te di ma maaka moom nee na moom xam na.
Demoon nañ si yoon.
Waaw.
Xam na Xam na ki ko def ak yooyu.
xam na. Nañ dem ci yoon.
Na dem.
Demoon nañ, mais kii
Waa, léegi nañ demaat nag.
Waaw, nañ demaat nag.
Nañ demaat ci yoon.
Voilà.
Comprendre, parce que données yi changé na. Nañ demaat ci yoon, def li ñu war a def. Bu fekkante ne bi tamit am na ay avocats yoo xam ne ñi ngi déglu te xam ci yenn yi dara.
Mu jàppale
ñi ngi leen di ñaan ñu jàppale ko ci li nga xam ne mooy yëf yi, ba régler problème, parce que am na yoo xam ne kenn waru koo seetaan. Parce que tëb tëb rek di tirer ay fetal, loolu jaaduwul. Macha Allah.
Waaw, mi ngi noonu. Kon xanaa santaat bu baax rek, gërëm leen ajaratu suka. Loolu lañ indi woon ci victime di net bi. Incha Allah rabbi, beneen victime bi bu subaa sooy
Fi mu toll nii ku ne mën nga
Yow koy doy na, jërëjëf. Ay jërëjëf, ñu leen di sargal yéen ñi nga xam ne rek yéen ñi nga xam ne rek
Yaatal na victime di
sooy bi yeexoon kay.
Ñu leen di sargal yéen ñi nga xam ne rek ñoom lañ àndaloon ci plateau bi.